Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'il: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi nga xam ne yéen a safoo Malikia TV, leeru Maodo, ci biir réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp ñoo ngi leen di boole baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ànda ak kontante ak mbégte dellu siwaat ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Alquranul Karim ak li ci aju. Muy émission boo xam ne dafay jàngat Alquranul Karim ak li ci aju. Bu ngeen seetloo suñu émission ba la wéy, ñi ngi woon ci ahamiyatu tafsiril Quran, muy importance bi nga xam ne firi Alquranul Karim am na ko. Ñu jotoon cee tudd ay aaya yoo xam ne benn aaya rek boo ko ca jëlee ca aaya ya day wane ne Alquranul Karim dañ ko war a firi. Ñi ngi yemoon ci aaya bi Yàlla doon wax ne afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Yàlla nee na dafa mel ni ñiy jàng Alquranul Karim dañ ko dul settantal, wala boog ñoom seen xel yi ak seen xol yi dafa tëju, dafa muuru ba mënuñu ko settantal. Te kenn ku nekk xam na ne lépp looy jàng, moo xam Alquranul Karim la wala leneen, soo ko xamul, dégguloo ko, doo ko mën a settantal. Loolu moo tax wolof day wax ne nit du namm kum xamut. Kon Alquranul Karim balaa nga koy mën a settantal, il faut que nga xam lu muy tekki. Aaya boobu rek kon ku ci yemoon nga xam ne Alquranul Karim dañ ko war a firi. Yàlla dellu waxaat feneen ci Alquran ne wala qad yassarna alqurana li dhikr fa hal min muddakir. Yàlla nee na Alquranul Karim ni ma ko rabbe, ni ma ko nosee ak ni mu baree nit man koo mokkal, loolu sama yombal la man Yàlla. Yàlla ni mu defee Alquranul Karim jàng gi yomb ñu mën ko mokkal, naka noonu soo defee yitte da nga mën a comprendre xam li Alquranul Karim. Danañ ca ñëw ca kanam. Am na ci Alquranul Karim nag loo xam ne kenn rek moo xam lu muy tekki, muy Yàlla. Danañ ca yegg si insha Allahu taala. Te loola day doon loo xam ne ajuwut ci jaamu Yàlla, waaye yi nga xam ne dafa aju ci ngëm Yàlla, aju ci jaamu Yàlla, aju ci defar jikko, aju ci sëy, aju ci koor ak yeneen, nga xam ne nit ki su ko xamee mu amal ko njariñ, su ko xamut kon dana ko lor. Yooyu Yàlla yombal na ko ba nit ki su ñëwee ci ku ko ci tane ci Alquranul Karim mu xamal ko ko. Moo tax Yàlla ne fahal min muddakir. Loolu nag la ñuy wax istifham, laaj boo xam ne kii laaj xam na. Kon danga naan amul kenn, dafa mel ni amatul kenn kuy settantal Alquranul Karim ak li Yàlla wax. Nit nag lu mu xamul mënu koo settantal. Yow mi toog ci kanam écran Malikia TV ci biir réew mi ak bitim réew, avancement muy dox jëm ca kanam, moo xam benn nit la wala mbooloo, loolu mënul nekk mukk. Te Alquranul Karim mi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi daj ci lu ne, saxaaba yi daj ci lu ne, taabi'una yi daj ci lu ne, ba mu yegsi ci suñu mag ñi ñu daj ci lu ne, ñu bàyyi ko noonu mu ne ñumm, jéemu ñoo xam téere boobu lu ci Yàlla wax. Xanaa duñ yem ci lu dul di ko jàng, di ko mocce, di ko ñaane. Bu fekkee ci loolu rekk la ñuy yem, Alquranul Karim bu doon 100 lay jariñ, 30 ya rek lañ cay jariñoo, 70 ya kenn du ko jariñoo.
Te alquranul karim dañ ko war a jariñoo ci jàng gi, war koo jariñoo ci ñaan ci, war koo jariñoo ci mocci, war koo jariñoo itam ci jëfe ko, mooy xam atte yi, mën a waaru ci léebu yi ak proverbe yi, et cetera, et cetera. Kon il faut que jullit bi xam lu alquranul karim di tekki, orientation yi alquranul karim di wax, jullit bi man ko topp, mu mën ko amal njariñ ci jëmmi boppam, man ko amal njariñ ci këram, man ko amal njariñ ci quartier bi mu dëkk, man ko amal njariñ ci dëkk bi mu dëkk, man ko amal njariñ ci commune bi ak arrondissement bi, département bi ak région bi, mën a amal njariñ réew mi yépp, waaye mën a amal njariñ al alam al islami, waaye mën a amal njariñ itam le monde entier. Ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, nga xam ne képp ku nekk ci kaw suuf sii rek, alquranul karim am na côté boo ci mën a jariñoo, rawatina jullit bi. Mbokk yi toog ci kanam Malikia TV ci biir réew mi, bitim réew, ñun ñëpp nañu ànd xam ne suñu comprendreul alquran, xamuñu lu muy tekki, duñ ko mën a jëfe. Suñ ko jëfewul, du am benn jeexital ci suñuy jikko. Te àdduna bi benn crise lañu am, muy crise morale. Su lijjantiku woon, crise boo waxati, politique, économique, social, culturel, et cetera, crise yooyu yépp su benn crise réglé wu woon, kon crise yooyu yépp dañ ciy topp réglé wu, muy crise su jikko. Te gis nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla di tagg, daf ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo di Yàlla dafa wax yonent bi ne ko su fekkoon te ne tedd ngay jikko, jikko bu baax bu ne benn per la, nga jël kersa muy ab per, nga jël muñ muy ab per, nga jël njàmbaar muy ab per, nga jël tabe muy ay ab per, nga jël lewat, nga jël wàcce sa bopp, yooyu yépp di ay per, nga dajale ko di tedd ngay jikko. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, peru pii cal ba yow la. Peru pii cal ci wolof nag, ñii dañu ne mooy per bu mag bi nga xam ne mooy digale, nga gis ko ci caq yi ñuy takkal xale, per bi ci gën a mag. Ñii ne na déedéet, bi ñuy nas caq bi, per biñ mujjeb nas, kooku mooy peru pii cal. Lu mën a am rek mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa ne ko tedd ngay jikko, da nga dem ba ca sommet ba, ca kaw, ca njobbaxtal la nga toog ca. Te loolu ci alquranul karim la ko ko waxee. Kon alquranul karim il faut que ñu firi ko, comprendre ko, xam lu muy tekki, mu soog ñoo mën a amal njariñ. Danaa indi benn xadis boo xam ne xadis boobu dong ku ci yemoon da nga xam ne firi alquranul karim farata la. Firi alquranul karim dañ ko war a def, tekkil ko nit ñi. Toujours nag damay insister ci ki koy def na doon koo xam ne ku ko man la. Am na ku ñuy wax Xaaris, dafa jële ci imaamu Aliyin radiyallahu anhu. Imaamu Aliyin nee na man kenn nettaliwu ma, maa dégg ci sama nopp ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko loo dégg yonent bi wax? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nee na woon jamono ngi ñëw, yàqu jikko dafay tasaaroo te dana yegg si Sénégal, ba nga xam ne day mel ni guddi gu lëndëm, courant coupé, amuloo lamp. Mooy lan? Mooy jamono joo xam ne doo am foo, doo xam fooy teg sa tànk. Nga xam ne nit ku nekk sa bopp, boppam daf koy jaaxal, nit ku nekk njabootam daf koy jaaxal, nan ngay def ba yar leen ba ñu mucc, ak xeeti mbon yi nga xam ne dafa tasaaroo ci àdduna bi ba mel ni ab taw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax. Seyduna Ali nee na maa ngi toog di ko déglu. Seyduna Ali nee na keroog man maa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko buñ àggee foofa ci Sénégal, nan la nit di def ba sauver njabootam? Mu ne ko xanaa alquranul karim. Kon alquranul karim jooju nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Seyduna Aliyun ne ko bu ñu demee ba jamono jaxasoo, jikko yi yàqu, homosexualité, lesbienne, LGBT, transsexuel, yooyu yépp am fi, su boobaa Nan la ñuy def pour mucc ci ak suñu njaboot? Mu ne ko lenn rek moo leen ci mën a musal, mooy dellu ci alquranul karim. Alquranul karim jooy dellu te comprendre loo xamuloo lu mu wax, nan nga cay mën a delloo? Kon loolu day wane ne firi alquranul karim obligation la bu ñu war a def. Mu mel ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa détaillé Seydina Aliyun yi nekk ci alquran. Mu ne Seydina Aliyun fiihi naba'u man qablakum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Seydina Aliyun, alquran moo leen di nettali la xewoon ca jamonoy suñu maam Aadama ba ni ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu di la wax xibaaru Aad ak Samuuda ak Firawna ak Muusa ak Isa ak yooyu yëpp. Suñu ko alquranul karim nettali wutoon, nan lañ koy xame? Su ko alquran nettalee te jàngaluñ la ko, firiluñ la ko, leeraluñ la ko, xanaa nga di ko jàng noonu, nan nga koy xame? Kon alquranul karim farata la ñu firil ko nit ñi, ñu xam lan lay tekki. Mu ne ko wa xabaru ma baadakum. Mu ne ko te keroog bi Yàlla lalee suuf si mbaar asamaan si ba keroog ñu di ko lalli muy àdduna di tukki, mboolem lu fi xew alquranul karim dana la wax li paase, wax la li nga xam ne ñëwagut. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko wa xukmu ma baynakum. Mu ne ko jamono ak lu mu yàgg-yàgg, su fekkente ne yéen su ngeen jotee wala ngeen am benn xew-xew wala lu mën a doon, ngeen dellu ci alquranul karim, su boobaa da ngeen ca fekk solution. Loolu moo tax Yàlla waxoon ne wa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasulihi. Su ngeen demee ba nga xam ne da ngeen a wuute ci mbir, da ngeen di ñëw ci alquranul karim, ngeen questionné ko, laaj ko. Su ngeen ko ca fekkul, ngeen dem ci yonent, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, questionné ko. Soo ñëwee ci alquran nag di ko questionné te xamuloo alquran lu muy tekki, réponse doo ko mun génne. Kon loolu day wane ne firi alquranul karim obligation la bu ñu war a def. Mu ne ko huwal fasl. Alquranul karim mooy leeral dundu nit, di ko wax ci anam boo xam ne par parloo amu ci, ndax Yàlla amul intérêt ci nit. Huwal ganiyul hamid, antumul fuqara ila Allah. Mais keneen ku mu mën a doon, lépp lu mu tëral njariñal boppam daf cay nekk. Lool mooy tax du sóoraale njariñu ñeneen ñi, wala la ci ëpp njariñal boppam la cay sóor. Ci loolu danaa dugg genre benn comparaison pour kii seetaan mun comprendre. Tey soo ñëwee nga ne la constitution sénégalaise, boo dee xool yi ci nekk ci ay article, li ci ëpp ku mën a doon njiitu réew, man turu njiitu réew du ma soxal, li may soxal mooy titre bi, ki ñoo tudd président de la république ak nu mën a tudd depuis bi nga xamee ne république sénégalaise dafa créé wu ba nëgëni. Boo xoolee la constitution sénégalaise, article yi ci ëpp njariñu ñooñu rek lay renforcer. Citoyen bi tuuti la ci am, citoyen bi tuuti la ci am. Alquranul karim nag moom ki ko wàcc amu ci benn intérêt. Loolu moo tax soo delloo ci moom sa njariñal bopp rek nga cay fekk. Su ngeen gisee ma indi comparaison boobu pour que ma jegeel la ko nga mun ko comprendre, xam ne li ñuy wax lii la, li ñuy wax lii la. Loolu moo tax nag alquranul karim jamono bu ñu bëggee suñu diine jag, il faut que ñu di ci dellu. Moom Yàlla, moom yonent bi mu ne Seyduna Aliyun, alquran laysa bil hazl, alquran du ay caaxaan, du mbóorant, du ay fo. Daldi ne ko nag man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah. Nee na ko alquranul karim su fekkente ne jullit yi dañ ko bëgg a bàyyi rek mu ne ñumm, kenn du ko firi, kenn du ko leeral, kenn du ko jàngal nit ñi bañ xam lu muy tekki. Nee na lan moo ci juddoo? Mooy société musulmane bi dañuy alko rek buñ nangu la dellu ci alquranul karim, xam li muy wax ñu di ko jëfe. Mu ne nag wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adallahu llah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Seyduna Aliyun, gis nga mboolem li ngeen di tëral di ko tudde ay loi, nit ñi di ci dellu bàyyi alquranul karim, xam nga lu mu leen di jural?
Seyduna Ali ne ko déedéet, mu ne ko alko rek. Société yu yàqu, yu ñàkk kersa, société yu amul lu ñuy jomb, société nangam, société nangam. Loolu mooy li fi xew. Loi bu nekk ñu tëral, waaye boo ne alquranul karim ñu ne la déedéet. Yow su fekkente ne tey nit ki mën nga dem jëggaani leneen loo xam ne ay maamam xamuñ ko woon, diineem xamu ko, société am xamu ko, culture am xamu ko, et cetera, nga ñëw imposé ko ko. Moom mu nekk ab jullit, te bu ne man téere bi Yàlla wàcce dama bëgg a xam lu mu wax ma di ko jëfe, ñu ne la noo yow intégriste nga, da nga ëppal nangam ak nangam. Seyduna Aliyun nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma woon, bu ngeen bëggee nit ñi baax, su ngeen bëggee benn société bu jub, su ngeen bëggee société bu am tranquillité, am jàmm, mooy da ngeen di dellu ci alquranul karim, ñu firi leen ko ngeen xam lu muy tekki, ngeen di ko jëfe. Su ngeen jëlee yeneen loi tëral ko nag, alkande lay indi rek ak pëccëxoo ci seen société bi. Daldi ne ko nag alquran huwa hablullahi almatin. Ne ko gis nga trait d'union bi nga xam ne yéen jullit yi moo leen di boole ba nga xam ne da ngeen di sudewu, nekk ay mbokk, di jàppalante ci wàllu solidarité. Mu ne ko loolu alquranul karim la. Te li ciy firnde mooy Occident li ko gën a jaaxal ci kaw suuf mooy téere bu ñuy wax alquranul karim. Téere boobu nag bu fekkente ne moo jaaxal Occident, nga xam ne amuñu fenn fu ñu jaar jullit yi ndax alquran jooju moo tax. Kon alquran jooju war nañu fexe ba jullit yi comprendre ko, parce que buñ ko comprendre ci lañ koy gën a fonk, ci lañ koy gën a téye, ci lañ koy gën a sàmm. Kon alquranul karim jooju war nañu góorgóorlu tekkil ko nit ñi bañ xam ko. Daldi ne ko nag wa nuuruhul mubiin, nee na ko alquran mooy lumière bi nga xam ne temps yëpp moo ci mun a génne nit ñi su fekkee sukkandiku nañ ci wàllu jëfin, muy wàllu code de la famille, muy wàllu code procédure, code pénal, muy nangam ak nangam. Loolu lépp mu ne boo jëlee alquranul karim lumière lay doon boo xam ne suñ ci jaaroon problème yi société yi di am duñu ko am. Mu ne wa dikrul hakim, mu ne mooy livre boo xam ne amul benn contradictoire ci biiram. Mais tey soo ñëwee ñu wax la ci la constitution sénégalaise ne la góor ak góor bu ñuy sëy contre nature la, mais ñu wax la feneen ci code de la presse ne la ki nga xam ne dafa nekk ci télé bi wala ci rajo bi wala ci réseaux sociaux yi tudd benn sénégalais wala benn sénégalaise nommément ne ko yow góor jigéen nga, mun na la yóbbu ci tribunal yi. Kooku dafa nekk contradictoire. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na Seyduna Aliyun alquranul karim amul contradictoire. Sa compréhension mun na ca bañ a yegg ndax jekkuwuloo làkku arab wala orthographe bi wala grammaire bi, mais su boobaa da ngay dem ci ku la ci sut mu indil la ko, nga xam ne ñaar yi ñoom ñaar ñoo ànd mais amul contradictoire. Mu ne ko wa huwa siratul mustaqim. Mu ne ko société yi daal bu ñu bëggee baax, suñu bëggee am njaboot yu baax, suñu bëggee am benn équité, suñu bëggee am justice sociale, suñu bëggee am égalité, ñu ne ah, mu ne ko alquranul karim la ñuy fexe ba nit ñi comprendre ko, ñu firil leen ko. Seydina Ali ne ko xanaa jeex na? Mu ne ko non. Wa huwa alladi la taziqu bi al ahwa. Livre la boo xam ne ki koy wax amu ci njariñ, moo tax du parparloo, du jël aaya yi ci ëpp di ko yóbbu ci côtéem pour mu jariñ ko. Te comme ni ma leen ko waxoon, gis nga loi yi ñuy tëgg léegi yu ci gën a bari, yaa benn day nekk intérêt ku jiite réew mi wala mu nekk intérêt pour parti au pouvoir, moo xam parti boobu nu munta mun a tudd. Ki nga xam ne dafa toog ci kanam écran bi di ñu seetaan, ñun tur yi ñoruñu, li ñu ñor mooy principe bi. Loi yoo xam ne buñ koy tëral dafay doon njariñ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy tëral. Alquranul karim moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na Sayduna Aliyun moom du tëdde noonu. Mu ne ko nag wala taltabisu bihi al alsina. Te kat livre la boo xam ne moom alquranul karim ki dëkk Makka Ak ki dëkk Sénégal, ki dëkk Honolulu ak ki nga xam ne moo dëkk Singapour, buñ koy jàng, même lecture bi lañ koy jànge, sans tenir compte ci ñun xam nañu ne da nga gis ay vocabulaire ci Alquranul Karim, ñu di ko jànge nii, ñii di ko jànge nii. Loolu waxoon nañ ko ci émission yi nga xam ne moo wéy. Mu ne nag Alquranul Karim boobu, boroom xam-xam yi duñ ci doyal mukk. Beneen livre boo indi woon, soo ko jàngee tey, jàng ko suba, jàngaat ko gannaaw suba, mu sàppi la. Alquran rek ngay gis, bët bu set nga jàng ci ñaari xisib te du la sàppi mukk, nga am ci geneen dégg goo xam ne gii amuloo ko ci woon. Mu ne nag téere la boo xam ne du ràpp mukk, maanaam ngay dem ba yàgg nga ne nañ ko yeesal. Du bokk ak suñ loi yi nga xam ne dañuy dem ba yàgg, gaa yi nañ def benn proposition de loi, jaarale ko ci nangam, jaarale ko ci nangam, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, gaa yi parparloo fii, ñu wote ko pour génne ko nangam ak nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Sayduna Aliyun, Alquran moom amut loolu. Daal di ne ko nag Alquran mooy livre boo xam ne waxuma la nit ñi, mais jinne yi sax biñ ko déggee mënuñoo téye seen bopp. Dañu ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi. Nee na ko livre la boo xam ne waxuma la nit ñi, mais jinne yi sax daf leen a yéem. Bi ñu déggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàng Alquran, ñu ne mais livre bu ni mel wala parole bu mel nii ci wàllu composition, ci wàllu grammaire, orthographe, ci wàllu rangée, non, kenn mësu ko gis. Kon téere boobu téere bu am importance la, war nañ koo firil nit ñi, war leen koo tekkil, ñu xam lan lay tekki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ne Sayyiduna Aliyun, Alquran téere la boo xam ne man alima ilmahu sabaq. Xanaa loolu rek ci biir hadis bi day tegtale ne Alquran dañ ko war a firi. Yonent bi dafa wax Sayyiduna Ali ne ko Alquran ku ko xam, su ko jullit yi xamee rek danañ raw seeni morom. Mais malheureusement jullit yi ñenn ñi xamuñu Alquran, ñi xam Alquranul Karim duñ ko jëfandikoo ci niñ ko war a jëfandikoo. Fenn rek lañ koy yemale ci wàllu ibadat, muy wàllu jaamu Yàlla, mais ci seen wàllu àdduna, wàllu évolution, duñ ko ci jëfandikoo. Mu ne waman qaala bihi sadaq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag wax Sayduna Aliyu ne ko Alquran daal ku ko wax, wax dëgg. Mu ne ko waman xakama bihi adal. Nee na ko Alquran ku ko jëfandikoo rek mu nekk justice. Daal di ne ko nag ku ko jëfe ñu fay la. Daal di ne nag képp koo xam ne da nga woon nit ñi pour ñu xam Alquranul Karim, ñu firil leen ko, tekkil leen ko, Alquranul Karim jooju ci aw yoon la leen di jaarale ba ñu yegg fa ñu jëm. Kon hadis boobu rek ci tënk doy na sëkk di jàngale ne Alquranul Karim dañ ko war a jàngal nit ñi, dañ leen ko war a firil, dañ leen ko war a tasal ba ñu xam lu muy tekki, ñu mun ko jëfe, mu feeñ ci seeni jikko, feeñ ci seen dundu, feeñ ci seen lépp. Ndeysaan Abdullah Ibnu Mas'ud nee na Alquran ji ngeen yore dafa nekk genre benn taabal boo xam ne Yàllaa ko teg, jël yu bari teg ci kawam. Daldi ne nag fa taallamu min madubatihi mastataatum. Loolu mooy lan? Mooy Alquranul Karim, xeeti xam-xam yi ci nekk yépp, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na benn nit mënu ko dajale. Ñu ne ko kon nan la ñuy def? Mu ne kenn ku ci nekk na seet benn angle mu jële ci Alquranul Karim, jànge ko ca, comprendre ko. Su ko defee angle yooyu yépp nga xam ne ku ne am na boo ci xam, suñ ko dajalee mu mën a jariñ la société sénégalaise. Waaye waykat ba dafa ne inna al uluma wa in jallat mahasinuha fa taajuha ma bihi l imaanu qad wajaba. Waykat ba nee na xeeti xam-xam yépp ak li ñuy rëy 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 rëy, ba ca fare kow mooy xam-xam ba nga xam ne gëm ko dafa war. Ñu ne ko xam-xam boobu ban la? Mu ne mooy Alquranul Karim. Il faut que yow jullit bi nga gëm ne Alquran waxi Yàlla la. Mu teg ca nag ne huwa alkitaabu alazizu llahu yaxfazuhu wa baada dalika ilmun farraja al kuraba. Waykat ba nee na xam-xam yépp soo leen dajale ak xam-xam bi lu mu foor foor, Ak lu mu rëy rëy ba ca fare kow mooy xam-xam bu aju ci téere Yàlla bi. Te ku ne xam na ne firi alquranul karim ci téere Yàlla bi la aju. Mu ne nag téere boobu mooy téere bi nga xam ne Yàlla moo ko wattu. Bi ñuy door suñu émission bële waxoon nañ ko, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun. Yàlla nee na alquran maa ko wàcce te maa koy sauvegarder, maa koy wattu ba du yàqu, sos du ci am, yokk du ci am, wàññi du ci am. Kon nag alquran moomu nañu fexe ba nit ñi comprendre ko, nañu fexe ba firil ko nit ñi, nañu fexe ba nit ñi dégg ko, mooy mën a tax ñu jëfe ko. Suñ ko jëfee nag dafay répercuté wu ci seen jikko yeeg seen yépp, te kon dañuy baax. Kon yow mi ñu doon topp ci Malikia TV, da ngay teg foofu sa baaraam. Mu nekkoon alquran ak li ci aju, ngeen àndoon ceeg seen mbokku Mansour El Hadji Malick Fall. Léegi dumtum fi riayatillahi wa xifdihi wa amanatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.